Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, mbokki jullit yi, mbokki réew mi, tey nag dama ànd ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine bi, taalibe Cheikh Seydi El Hadj Malick bi, ñëw fii tey ci zawiya Cheikh Seydi El Hadj Malick bi, muy xool si liggéey bi ci discrétion. Mu bàyyi ba minuit et quelque mu ñëw fii di xool si li nga xamante ni mooy liggéey bi ba xam avancé na. Waaye boo xoolee xam ne liggéey bi avancé na trop, tabarakallahu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, mbokk yi, damay bëgg di ànd ak yéen lépp loo xamante ni xew na fii, tabarakallahu, ci ëttu Cheikh Seydi El Hadj Malick, ma wan leen ko. Waaye Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu, taalibe Cheikh Seydi El Hadj Malick, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ngi noonu. Mbokk yi, ñu ànd di dem xooli visite bi li nga xamante ni noonu la ko defee, ànd ko entrepreneur bi nga xamante ni tabarakallahu moom moo doon taxawu liggéey bi di ko def. Gis nga ko, tabarakallahu, noonu la fonke Cheikh Seydi El Hadj Malick. Ñu ngi ñaan Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér, te Yàlla yokk ay milliards am te mu doon multi milliardaire, ndax lu mu am bokk na ko njaboot Cheikh Seydi El Hadj Malick Sy. Mbokk yi, nañu ànd dem seeti li nga xamante ne mooy visite Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci ëttu Cheikh Seydi El Hadj Malick.
في ذا الهلال الدائر وصل يا رب العباد
على النبي الطاهر
وآله ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر وقال ما يجري الأنام بمدح
Grand boy Almoura.
هذا الشاعر بشرى لك
الهلال الزائر.
وسل يا رب العباد على النبي وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر وقال ما يجري العنى بمدح على الشاعر بشرى لك إلى الهلال الزائر.
يا رب العباد على النبي الطاهر
وآله
ذوي الرشاد وصحبه الأكابر
وقال
يجري الأنام بمدح على الشاعر
بشرى لك
عند المنى إلى الهلال الزائر.
وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرضا وصحبه الأكابر وقال ما يجري العنا بمدح على الشاعر بشرى لك من القرآن إلى الهلال الزائر.
يا
رب العباد
على النبي الطاهر وآله
وآله ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر
على يجري العناء هذا الشاعر بشرى لك من المنى
ما بمدح الهلال الدائر.